Yéeni kay.
Abdoulaye Bopp.
Dal leen ak jàmm. Yéen a bi di Walf Quotidien: Sénégal ngoog jooy na wéet, umma islamique bi wéet na, imam Alioune Badara Ndao dem na. Yéen a bi ne démb lañ ko jébal boromam foofee ca Kaolack, mbooloo mu takko takku ñoo ko gunge ca këram gu mujj ga. Yéen a bi di ñu dégtal imam Alioune Badara Ndao, ku sampoon ay daaral, bokk na ci tamit mbirum diine ñoroon ko lool, njàngaleem alxuraan doonoon lu ko ñor, bokk na ci tamit tool ya itamit doonoon lu ko ñor lool. Yéen a bi ne béy na ci waar wu yaatoo yaatu, moom imam Alioune Badara Ndao mi nga xamante ne daanaka am na nattu gu tegu woon ci ndoddam ay at a ngi nii weesu. Bokk na ci procès googe nga xamante ne jëmoon na procès en appel, yoon waroon ko caa dégluwaat 28 fan ci weeru novembre gi ñu jëm. Yéen cabinet imam Alioune Badara Ndao du ko fekkee, mu ngi ci yéen cabinet di Walf Quotidien. Yéen cabinet di Source A xëy di ñu dégtal imam Alioune Badara Ndao ca Kaolack fa mu tëdd. Yéen cabinet ku doon taxawu l'islam, défenseur de l'islam, dem na, moom la Sénégal ñàkk niki démb. Yéen cabinet ñu dégtal la mu jota am leen teg yoon, tuuma ya ñu jotoon a teg ci ndoddam ci atum 2015 ba noonee ñu ko yóbbu ndungu siin. Yéen cabinet démb nag mbooloo mu takko takku ñoo ko yóbbu, ñoo ko gunge ca këram gu mujj. CDI benn la, ku bëggoon réew mi la, ku doon xeexal l'islam, waaye nag ku doon taxaw askan wi saay su ne ci seen i jafe-jafe. Yéen cabinet di Le Témoin xëy seede ne tey ji Sénégal wéet na, imam Alioune Badara Ndao ma nga ca Kaolack fa mu tëdd. Yéen cabinet xutbaam ñu bari doon cee bàyyi xel, rawatina xutbaam saay bu mosaana jib jëmoon ci xeex mbirum góor jigéen fii ci mim réew, béy na ci waar wu yaatoo yaatu, mu ngi ci yéen cabinet di Le Témoin. 24 heures xëy di ñu dégtal ne ka daan xutba askan wi doon cee taataan xam-xam, moom moo dem. Imam Alioune Badara Ndao toll woon ci 67 at. Yéen cabinet feebara ko daaneel benoone muy wuy ji boromam ca hôpital Fann, benoone ñu koy jëlee Ndakaaru yóbbu ko ca Kaolack gamu fekk baax. Yéen cabinet di Réveil journal ne Sénégal tiis ak njàqare la ñu yeewoo niki démb ci maanaam talaata ji. Imam Alioune Badara Ndao moo wéetal umma islamique bi. Yéen cabinet imam ba ci coma la ne woon ca service cardiologie bu Fann benoone muy ñàkk bakkanam. Yéen cabinet ñu xamal ne que imam Alioune Badara Ndao ne wérgu yaramam taxutoon a demee noonu lu ko dalee 2018 ba léegi, gannaaw bu mu jógee kaso la wérgu yaramam tàmbale am jafe-jafe. Yéen cabinet di Libération ma nga cangaan Alassane fa la tëdd, fa lañ ko jébal boromam démb, moom imam Alioune Badara Ndao. Yéen cabinet bokk na ci lu ëpp 24 million lañ ko dajale ci saasi bëggoon ko taxawu ci wàllu wérgu yaram. Bokk na ci Mouhamed Diop xam le ne imam Alioune Badara Ndao mi lenn dong moo ko ñoroon, bokk na ci daara ja ak tool ya, fexe ba béy mun a dundee njabootam. Ca la ne woon professeur Cheikh Omar Diagne ne bañkat dem na, ku doon taxawu askan wi say su ne, rawatina ci wàllu jikko yeeg yeneen ak yeneen, moom la Sénégal ñàkk tey. Yéen kaabi di Alerte Quotidien xëy duñu ko tàggee, démb lañ ko jébal boromam foofee ca Kaolack. Maanaam askanu Sénégal, rawatina umma islamique bi, ñoo ànd maasendo delloo njukkal, jaajëfal, sargal ak ñaanal imam Alioune Badara Ndao, Yàlla xaare ko ajana. Yéen kaabi di Bés Bi Le Jour ne keneen ku fi jóge yàggut di soxna si di Mami Ndoura Diallo, ñàkk bakkanam ca ba muy matu foofee ca Kédougou. Loole nag tàmbale na jural ñëgg-ñëggu xol askan wa fa yeewoo, rawatina soxna ya, jigéen ya fippu nañu ne dootuñu seetaan ñu leen di lor ci bërëbu fajukaay yi. Bëgg nañu ay fajkat yu mën seen liggéey foofee ca Kédougou. Yéen cabinet ci jamono joo xamante ne waa SAEMS soobu nañu ci seen grève bu ñaxtu, loolee tàmbali naa jur njeexital ci jigéen ñi nga xam ne ñoo lon wannu lor foofee ca Kédougou. Ñu bari ci ñoom daanaka ñu ngi leen fay jëlee di leen yóbbu feneen. Juróom benn soxna ci wànnu lor yóbbu nañ leen ca Tambacounda, ñett ci ñoom ci yoon wi la ñu mujjee am doom. Yéen kabi di Les Échos moo ñu ko dégtal. Yéen kabi di Enquête ne bari na ci waa kër docteur jafe-jafe yi ñu dund saay bu ñu defee njumte ci wàllu paj mi, bokk na ci nees mun a def ba yoon daanaka xëy na bu mu leen di daan du demee noonu. Yéen kabi di Enquête xëy duñu ko enquêtal. Direct News ma nga ca marché ba ak yokkute njëg yi, réew moo xamante ne Sénégal gi bu ñu demee ba kilo soble gi di jar lu toll ci 40, lu toll ci 2000 francs, kilo ñebe bi 1500, nopp dalotina, loxo dar na gémmiñ. Yéen cabinet Assome Diatta, jawriñ gi ñu denk wàllub njënd ak njaay, mel ni ku télé ci njëgu dundu gi ba léegi munagul wàññeeku. Yéen cabinet di Le Soleil ne ku yàbboo sentu fi léegi ay fan.
Njëg yi mun nañoo wàññeeku lool gannaaw li tukkee ci ndaje Conseil national de la consommation. Waxtaane nañ fa njëg yi ci teewaay jor gi ñu denk wàllum njënd ak njaay. Kuréelu syndicat ya fa ne woon ne jot na nguur gi gën di saytu njëg yi ci marché yi, ndax bor bari na jaaykat yoo xamante ne lu leen neex la ñu def ci njëg yi, nu mu leen neexee lañ cay doxalee, askan wa di ca loru. Yéen kabi di L'évidence ne coowal suuf jib na ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru gannaaw Bougane Gueye Dany mais xam le ne am na lenn ca suuf sa nguur gi def ko fab bëgg koo jaay. Loole doon lu tàmbale jur ñëgg-ñëgg xool ci kuréelu syndicat gi boot jàngalekat yi ne ci université yi ne dàquñu sax ba gantal ubbi teb l'école bi. Yéen kabi di Le Quotidien wutali Assemblée nationale. Kan mooy jiite assemblée googe? Xëccoo tàmbale na am ci waa Yewwi Askan Wi. Barthélémy Dias moom bëgg na Ahmed Aïdara deltu ginnaaw ngir moo fexe ba samp ndëndam doon candidat ci ñu war a xëccoo kilifteefu Assemblée nationale. Le Quotidien di laaj Ousmane Sonko ana fa muy féete, ndax day farak Barthélémy Dias wala boog Ahmed Aïdara. Yéen kabi di Walf Quotidien des ak ñun ci wàllu politique, diggante APR, Parti socialiste. Yéen cabinet bu ñu defu ndànk ci chantage la ñu jëm, ndax daanaka diggante ba tàmbale na ñagas. Ay ndaw socialiste ne gisatuñu seen bopp ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Yéen cabinet Stade ne waa Bayern tey ji la ñu jëm ca Italie, fas yéene fa dajek waa Inter. Yéen bi moo ñu ko yëggee. Suñu lamb xëy duñu dégtal combat gi war a doxaat diggante Tapha Tine ak Bombardier. Bombardier ne combat revanche lay doon, lu bari mun na caa tukkee. Tapha Tine jàpp ne dina jàpp Bombardier daan ko jël gu set wecc. Bu ñu sukkandikoo ci suñu lamb, dañ ci dikkat na mu gën a yaatu.
Yéeni.